Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu dellusiwaat beneen yoon ci seen émission Al Imam fii ci réseau DTL, ci Jant bi TV, ci njiitalu PDG di Serigne Cheikh Aliou Mbacké. Ñu koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér gu yaram. Caméra ñu am Sidi Sène. Tey nag ñu fas yéene dalal gan gu mag, gan gu ràññeeku ci réew mi, ku ñëpp xam, du sax jar ñu koy présenté, waaye bu ñu tuddee turam rek, macha Allah, ñëpp dinañ ko xam, muy al imam Ibnu Arabi Niass. Wax dëgg Yàlla, bokk fële ca Kaolack, waaye bokk si kër maam Serigne Touba, bokk maam Seydi Hadj Malick Sy, waaye bokk ci këru diine yëpp yi fi nekk, macha Allah, di borom cër, macha Allah. Xam naa dañuy bàyyi rek mu nuyoo, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabiyi waladi abdillahi. Bokki jullit yi ñuy seetaan, man Imam Arabi Niass mi ngeen xam lool, surtout Ndar, ndax Ndar laa dëkk, nekk naa fa, ñu ngi ma fa affecté 1976, 77 laa fa commencé di jàngale, nekk fa 37 ans. Ñu ooma ne ma ki nekkoon ilimaani jumaa yi Léona Niassène, ñu bokk ndey ak baay, Alaaji Ibrahima, génn na àdduna, naa ñëw jël jumaa ja. Looloo tax foofa nag laa gën a xamee waa kër Cheikhul Khadim, nga xam ne danaa wax lan la séqoon ak sama maam Alxaaji Abdallah ak sama baay, ak diggante Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma 1977 ak Baye Niass, muy relation ak ni ma meloon nag sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak doomam ju baax ji, sëñ kii soxna sëñ Mbacke soxna Lo, incha Allahu, ak diggante Serigne Abdoul Ahad Mbacke ak man, ndax man maa doonoon conseil spécial du président Abdou Diouf. Bu ma naan Touba c'est la seule solution, waxuma ko pour sentiment, waxuma ko feneen. Man maa doon bu problème amaan, maa daan dem ca sëñ Abdou Lahad Mbacké, mu wax ak na mu demee, da ngeen ko ci dégg.
Macha Allah, jërëjëf yaa imam. Ñu delluwaat di la nuyu, di la wàccee sa wàccuwaay. Ñu fas yéene tey waxtaanee ñeenti tomb, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Bi ci jiitu mooy li concerne Sénégal tey ak tolluwaayam ci modèle de développement, ci modèle éducation. Yooyu yëpp tey suñ ko xoolee, est-ce que tey jaadu na ñu am ku mel ni maam Serigne Touba, ni nga ko waxee, waaye ñuy jéggaani ci modèle de développement wala éducation wala économie di ko jéggaani, te ñu gis moom li nga xam ne bàyyil nañ ko fi muy héritage? Est-ce que tey war nañu jëli leneen di fi bàyyi loolu?
Waaw, une question pertinente. Sénégal, Yàlla daf ko defal loo xam ne moom xamu ko. Man ku placé la pour wax loolu, def comparaison boobu wala tontu question boobu, ndax 1965, le 8 octobre, lañu sunu baay bu baax di Maulana Cheikh Ibrahim yóbbu Maroc ak ay doomam ak doomi magam yeeg yépp, ñu ànd ak waa Touba ya, sëriñ kii ci nekk Thiès, ingénieur bi, sëriñ Fallou.
Sëriñ Fallou.
Waaw, doomu sëriñ Fallou ji.
Ah, doomu sëñ Fallou bi.
Waaw, ñu tuddee ko.
Waaw, demal, teewluwuma tur bi, waaw.
Waaw.
Après xam naa dina ñëw.
Xel mi dafa xaw a kii, loolu moo tax.
Waaw.
Mu nekk fa, moom agriculture la doon def. Ba liggéeyam pare, mu des Thiès. Ak lu ba ak Xaadim Mbàkke bu nuñ koy xeeti, docteur Xaadim léegi. Docteur Xaadim dëkk
docteur Xaadim, waaw.
Nuñ koy waxeeti.
Xel mi daal dafay Daaru Musti. Daaru Muxti.
Waaw.
Mas nañ maa sant sax benn conférence ci koor ci Daaru Musti. Ñun ñu bëri foofa lañ xamante, ñu bokk fa, jàng fa. Bi ñibbisee, ñii di lii, ñii di laa, ñii di laa. Maanaam itam mission yi ma daan dox Libi, nekk émissaire wu président Abdou Diouf, tase naa fa ak Serigne Abdou Kader ci yee xam naa leen bu baax a baax. Comparaison bi.
Waaw.
Mais Sénégal dañoo am jamaa ca xamuñ ko. Lu dul Sénégal yor përëm te di ko toll fuñ toll ñu naan jamaa la, jamaa la, jamaa la. Ci marketing bu bëree ci loolu, ñi xamut dañuy jaawale jamaa ak nuñ koy waxee.
Ak përëm.
Ak përëm. Man day diine ji ma gis fii ci Sénégal ak ngëm Yàlla gii ma fi gis ci Sénégal, te Yàlla tax li xale yi wax, te Yàlla tax, maanaam waaw, moom bu Yàlla taxut luy tax? Dimbale ma te Yàlla tax. Loolu wax ju yàq la. Ma ne loolu day ñun gisuñ ko, gisuñ ko ci réewu arab yi ñu doon jàngale.
Dëgg la.
Moo tax Maulana Cheikh Ibrahim Niass dama koy tudd lu bari nag, ndax nu ma mel mooma.
Dëgg la.
Lu ma am ci xam-xam mooma. Moo ma jàngal àdduna lépp. Ma def benn parenthèse, mas naa toog, Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñëw ci bàyyi ne ko: "Abal ma sa doom ji." Mu abal ma ko ci Maroc, ñu ànd dem, mu jënd jàllaabe bi ak mbaxana moomu muy sol. 1967 la. Ba ko sëñ Cheikh Mbacke di jënd, ñëw ci baay bi mu ñëwee ne ko: "Man de maa ngi soog a wax ñaata." Mu ne ko: "Ah." Bàyyi ne ko: "Cheikh Mbacke, Serigne Senghor nee na maag yow ñoo ko teree nelaw, te yow lii sax mënoo ko. Dugg ci bitik ne ñaata." Loolu ko bàyyi ña wax.
Dëgg la.
Ma ne ko boutique bu mu dugg ne ñaata, ñu bàyyee ko bitik ba yëpp.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Mu ne mu yóbbu. Booba nag la ma wax ne may bëgg a dugg ci oto Baye Niass, dama bëgg a xamal nit ñi ne leen nii ma mel ci Touba, luñ ma sant la.
Dëgg la.
Baye Niass ne ma: "Ibnu Arab." Ma ne: "Niass." Mu ne ma: "Demal wéttali Cheikh Mbacke." Ñu dem encore, ambassadeur ba woo ma ne ma: "Benn mission laa la bëgg a sant, mooy Senghor dafay ñëw ngoon, nga fexe ba sëñ Cheikh Mbacke ak Baye Niass ànd dem teeru ji ko. Boo ko defee dinaa la defal loo xam ne dootoo soxla bourse." Muy mission diplomatique bu xaw a doy waar.
Dëgg la.
Ma ñëw ci sëñ Cheikh Mbacke, moom laa daan añal, di ko reere, di ndékkeeg yëpp, ak rakkam ji baax ba, ambassadeur sëñ Saliou. Bu ñuy toog di waxtaan, ma ñaan ko ko, ne ko Baye Niass moo ma wax ne ndax da nga ci d'accord ak nangam, te loola waxi nangam la. Mu ne moom lu mu wax rek laa wax.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, ma dem wax ko Baye Niass, mu ne ma laaj naa laaj sëñ Cheikh, lu mu wax la wax. Ma kër yow noonu, te boobu xale laa. Waaw, ba ñu d'accord, sëñ Cheikh ne ma: "Sëñ Niassène." Ma ne: "Mbàkke." Mu ne ma: "Boo demee nag, luñ la jox bul ko jël, lu mu bëri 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 ñu jox ma ko, bu mu ko jël, te boo ko jëlee danaa ko yëg, danaa ko xam." Man keroog laa ko yéem.
Wallaay ndeysaan.
Ñu dem, Senghor daal di ne leen: "Dégg naa da ngeen faju ji Cheikh Mbacke yaag Baye Ibra Niass, Baye Niass. Man xat rek laay naan xat, te 5 heures du matin laay jóg." Sëñ Cheikh Mbacke ne ko: "Jóg 5 heures du matin te doo julli xamul njëriñ." Mu ne: "Ah, wax dëgg Yàlla, Cheikh Mbacke, bëggoon naa xam yaag Ibra Niass lu ngeen ma bañee, buy lu ma mën a tuub ma tuub ko." Sëñ Cheikh Mbacke tontu ko tontu loo xam ne dafa ñagas, ne ko: "Mënuma bëgg ku bëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Maa ngi toog.
Dëgg la.
Ñu pare, ambassadeur bi oo ma, jox ma nga nu mu enveloppe, ne ma joxal sëñ Cheikh Mbacke, moo ko moom. Ah, sama xel Maa ngi ko soxla lool, mais suma xel a ngi dem ci lam ne woon boo ko jëlee dinaa ko yëg.
Dëgg la.
Ma ne ambassadeur bi, ah, moom nee na baax na. Mu ne lan mooy nee na baax na? Yow jox ko rek moo la war. Ma ne ko ah de, loolu la ma waxoon bi ñuy ñëw. Mu ne ma est-ce que xamoon na ne danañ ko jox dara wala duñ ko jox dara wala da? Ma ne ko ah, ma xamoon na ko koy, ndax wax na ma ko, nee na ma boo xam nga man maandooguma noonu. Ma bokk na ci li ma ko gën a yéem moom mooy ci loolu mooy sa Cheikh. Ma gis jikko yi Sénégal nekk, jikko yooyu Baye Niass waxoon na ma ne ñun dey naar yi ñooñu jox lislaam waaye waccee nañ ñu ko. Loolu wax ju yenu maanaa la. Baye Niass moom ma wax loolu, mu ne ma Sénégal arab yi ñooñu jox lislaam waaye nag waccee nañ ñu ko. Laaj nañ ko moom Baye Niass it ci télévision yi gën a mag, lislaam nan la mel ci Sénégal? Mu ne kullama btaadta anil kaaba iqtarabta bil islam wal aks. Mu ne noo gën a soree kaaba gi di gën a jege lislaam mu ak safaan bi, et l'inverse. Maanaam ñun sori nañ kaaba gi waaye jege nañ lislaam, yéen jege ngeen kaaba gi mais sori ngeen lislaam. Journaliste bi sax daf ne ko direct lañ koy def ca kon buur bi dafa lay xaw a mere. Mu ne ban buur? Maliki naasi, rabbi ilaahi naasi, kooku mooy suma buur waaye keneen du suma buur. Waaw, ma gis seetlu ci réew yooyu, dem Màkka 13 yoon, nekkoon conseil spécial du président Abdou Diouf, daan bokk ci kotaawu président Abdou Diouf di dem Màkka, bokk ci mission bi. Mais mission bi nag danañ wax l'islam waaye danañ fexe ba wax nit ñi ñuy bëgg président, xam loolu liggéey la wala nangam ak nangam nangam.